Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat naa di leen nuyu, di leen ziyaara. Ngeen ni defoon naa vidéo ci mbokk mu nekkoon ca Gabon, barab buy sotti am ndox, mu ni Serigne Touba fi toogoon, ñu koy enquête, mu bëgg a jàpp barab bi génne am ndox. Waa Gabon yi nga xamante ni ñooy organiser karawaan Mayumba bi, ka yor seen kàddu jot na seen digal ma def na ab vidéo. Dama bëgg bala may dellusi ci beneen vidéo boo xamante ni mbokk moom yi defoon vidéo bi ca ndox ma moo ko defaat ci ak garab. Dama bëgg nun ñëpp nu ànd déglu taalibe yi Sëñ Tuubaa yi nekk Gabon di organiser karawaan Mayumba bi, kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko jëmale ko ci jëmm jooju, ñu ànd déglu ko kon doog a dellusiwaat ci beneen vidéo boo xamante ni mbokk moomee defoon vidéo bi ca ndox ma moo ko def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Fallou Diouf moo leen di nuyu, kenn ku si nekk turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi suñu kilifa Seex Muhammadu Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, moom mbooleem njabootu borom Tuubaa gi. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di wax ci turu caravane Mayumba ci njiital suñuy kilifa Baye Seex Mbeng, Baye Fallou Mayumba ak Sëriñ Seexuna Buso ak mbooleem ku nekk ci biir caravane Mayumba. Di wax ci communauté culture, di seen porte-parole Ndongali Fallou Diouf, di leen xamal ne am na benn vidéo buy dox depuis bisub caravane bi ba tey ci jëmm juñ wax Serigne Khadim Ngom. Damay tudd sax turam ndax diir bi caravane bi tàmbalee ba tey moom daaw la ci ñëw, daaw la ci ñëw, defoon ci ay vidéo yu doy doy waar sax yoo xam ne kenn mënu koo dégg. Ba ren jii bi mu ñëwee, bi ñu ko séenee it, taxaw na bépp matuwaay bi ñu waroon a jël, jël nañ ko ci ngir ka mu xam fi muy yem. Waaye gis nañ ko ni boobu ba léegi ñu ngi ñu yónnee ay vidéo yoo xam ne mi ngi koy def. Serigne Touba fii la doon jàppoo, Serigne Touba fii la doon defee nangam. Di leen xamal ne moom dara li muy wax dara la ci yoonu caravane Mayumba nekku ci, kenn santu ko ci dara, ay waxi boppam la. Laaj la wuñ ko benn dërëm, ku ko ci jox xaalis laaj la wuñ la ko, kum ci wax dara it yoonam néew ci. Vidéo bi mu defit ne ca xeer ba taxaw fa naan Sëñ Tuubaa fii dañ ko mayee suuf soo xam ne dañ fay war def jumaa, yoonam néew ca, ndax ba mu koy def dafa fekk ba délégation bi dem, mu door a taxaw di wax. Kon nag ñi ngi sàkku ci mbooleem jullit ak mbooleem taalib yi, képp koo xam ne gis na ko na xam ne kii li muy wax jotewut ak dara caravane Mayumba. La ca des nag, comme jëwriñ ñi dégg nañ ko, lu mu aajowoo te ñu war koo jëflante suñu diggante ak moom danañ ko def, ndax ay nit duñ nekk di liggéey Sëñ Tuubaa di ci bëgg loo xam ne ndam la, benn nit bu jógee fële bëgg a jiital ay soxlay boppam ak bëgg-bëgg boppam ba tax mu bëgg a yàq boobu liggéey. Loolu daal ku ko dégg, ku te dégg suñuy kàddu, na nga xam ne kooku di wax li muy wax yoonu Sëñ Tuubaa nekku ci. Ndox moom muy wax it dafa bokkut ak sax fa Sëñ Tuubaa nekkoon. Ndox mi ci yoon bi la nekk, te it dañ faa jaar di fa xéwaloo rek, waaye nekkut fi ñu tax a jóg. Ñun Mayumba moo ñu tax a jóg ak Lambaréné. Bu dee wàllu xaalis bi muy wax naan ku ko ku soxla liggéeyal Sëñ Tuubaa na ko jox mu defal la ko ci, kenn sant ko ko ci. Caravane Mayumba guddi yi ñuy wax ak yow laajut kenn benn dërëm, santut kenn benn laaj. Liñ ci war a def bis bu Yàlla dëggee ñu war see jublu, kilifa yi danañ ànd ak ñu ko war a àndal dox ci jéego yi ñu ci war a dox. Ku ko dégg daal, dégg suñu kàddu yi, na nga xam ne kii jëmm jii di wax yoonam nekku ci caravane Mayumba, kenn waxloowu ko ci, kenn laajloowu ko ci benn dërëm. Vidéo bi nag ñu ngi sàkku képp koo xam ne gis na ko na ko tasaare, xam ne li muy wax daal kenn sant ko ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi, kon dégg ngeen waa karawaan Mayumba, yëngu-yëngu yu mbokk mi ak jëfam yi laaluñu ci lu jege wala lu sori.
Muy li tubaab di wax de près ou de loin, ñoom dégagé nañu seeni responsabilité. Du ma jaaraat ci mbokk mi di sëñ Fallou Diouf, kàddu yi mu yëkkati te yëkkati ko ca turu mbooloo moomee nekk Gabon di organiser caravane Mayumba. Mbokk yi, yëkkati woon naa ay kàddu ci vidéo bi mbokk moomu defoon ca mbirum ndox ma, waaye ñu yónneewaat ma beneen vidéo boo xamante ni la mu ca wax moo gën a kiimaane, moo gën a garaaw la mu waxoon ca ndox ma may doon génn tam ni sëñ Touba bëggoon a jàpp. Dama bëgg nu ànd déglu ko ci vidéo bi, li mu wax ci garab gi, ba noppi ma doog a dellu si waat.
Cheikh, barab bii ma toog tey, képp kuy murit rek amoon nga yéene toog fi. Fii ma toog nag, ñëpp laa fi toogal, rawatina ñi nga xam ne dañoo jot vidéo bi ba pare séddale ko ba àdduna gépp jot ci. Fii la Serigne Touba sampoon ñeenti bantam ya, tubaab bi naan ko sempil sa bant yi, fii ab jullikaay xaju fi. Garab gii ma toog moo ko daan suuxatal boppam, fii la daan bindee xaside gii ma tiim, fii la ko bindee. Lu mel ni maraaxib mi ngi nii ma yor di ko jàng fii. Gis nga barab bi, garab gii ci Mayumba la nekk, ci église bi nga xam ne daana jaabante ci diggante bi, falaa toog nii tey. Léegi nag damay dogu sama diggante ak Serigne Touba, maa ngi koy dogu ni mu ko ñaane woon Rasulullah, ñaane ko sunu borom ba mu mayee ko noonu. Su ma bàyyee ko fii, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci baaxuk Serigne Touba mi ne woon fii, ku ma gis, ku ma jox loxo, ku ma bëgg, ku ma bañ, képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, wala nga am sax looy yëg sama cofeel sa diggante, sama diggante ak yow te gisante wuñu ak cofeel, wala sax nga dem ba maanaam di bañ am looy bañ sama diggante ak yow, yaa ngi ci biir ñaan gi, ki ma bañ sax ngi ci biir ñaan gi, na nga ko defal tawfiixi àdduna ak alaxira, na nga ko defal njëggaluk àdduna ak alaxira. Waaye Yàlla na Sëriñ Tuubaa faj ay aajoom, rawatina ñi nga xam ne dañuy jot vidéo bi pare di ko partagé. Mayumba ngi nii, fii la Serigne Touba nekkoon, fii la doon toog, fii ma toog la doon toog, fii la doon binde, garab gii moo ko doon keral, waaye it fi la doon dogee kooram. Gis nga ko, su koor jotoon ba ngoon jot mu war a dog, ci garab yi lay rocci kejar dal di yàbbi. Falaa toog nii tey di jàng xasida. Mu nekk dëkk boo xam ne nag du ku nekk fii ñëw, askan wu nekk dene maay tànnal sama bopp ka ma bëgg mu raw ca wala mu gën ca sax nag ca askan wa, ma indi ko mu dem Mayumba bu jamono ñëwee la wax. Kon bu Yàlla dogalee ñu bokk ci ñu tànn, Sëñ Tuubaa tànn ñu indi ñu, dañ koy sant Yàlla wax bu baax a baax. Kon loolu moo doon kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ñëpp jotli ko. Ñoo ngi ci barab bu tedd, fàttewuma kenn nag, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Li ma ñaan moom daa tënk lépp, mooy li ma wax rek, tënk jeexal na lépp, bàyyiwut kenn.
Mbokk yi, noo déggandoo mbokk mi li mu wax? Nee na fii mu toog fi la Serigne Touba toogoon. Gis naa nag beneen vidéo mbopp mu nga cay gëmloo nit ñi ni moom léeg-léeg day am lu muy yëg, maanaam daa bëgg a wax ni dafa am lu koy wax. Wax na ko ci benn vidéo ni léeg-léeg bu tàngooree daal dafa mel ni dafa am ku lu koy déy li muy wax. Li mu wax nag, ñaar yi nga xamante ni jàpp naa ko ci mooy day wax ba noppi di weddi boppam, mbaa boog li muy wax yow muy jëfandikoo sa xel boo ko seetloo xam ni munta nekk. Nee na garab gi mu toog Sëriñ Tuubaa moo ko fa def, daan ko suuxatal boppam. Loolu moo ko wax, bu ngeen dégloo vidéo bi. Nee na garab googu itam moo màgg, ndax nee na moo daan keral Sëriñ Tuubaa. Garab gi ci la Sëriñ Tuubaa daan dagg ci xob yi di ci dog kooram. Ñett yooyu yëpp wax na ko ci vidéo bi. Ma ni mbokk yi, su fekkente ni li mu doon wax, li mu wax ni sax amoon na, Sëriñ Tuubaa 1896 ca ndorte la ñëw, lañ ko indi Mayumba. Su fekkoon dafa ñëw ci at mi Jëmbat fa garab gi di ko suuxat, te 5 at rek la def Mayumba. Kon 5 at yi ci la jëmbat garab gi, suuxat ko, garab gi màgg ba di ko keral, muy dagg ca xob yi di ko doge kooram. Mbokk yi, loolu ndax xel nungu na ko wala xel nungu ko? Garab gi mu leen won, wax na nu ni kon 1896 lañu ko fa def. 1896 ak léegi 100 at la ak 29. Mbokk yi, xoolaat leen garab gi, ndax garab gi garab gu am 100 at la ak 29. Kon li muy wax, nit ki buy tañaxu moo ne benn boo ko booleeg benn ñaar la war a doon, muy 1 plus 1, waaye moom 1 plus 1 égale 3 lay def. Ndax li mu wax nii, Sëñ Tuubaa 5 at yi mu def Mayumba, jëmbat fa ak garab, garab ga màgg ba di la keral, ngay witti ca xob ya di doge, loolu yi xel nungu ko, te loolu dafa munta nekk. Li gën a garaaw nag moo wax ni te duural Sëriñ Tuubaa day ab murit waru koo def. Sëriñ Tuubaa moo ni askan wu ne damay tànn ñi cay ñëw Mayumba, maanaam ñi ci gën ñooy ñëw Mayumba. Mu ni moom ci ñi sëriñ bi tànn la. Mbokk yi, murit yi boo leen dajale woon 100 murit yu nekk, 10 yee demuñu Mayumba, li tubaab di wax 10%. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ci li ma xam, su ma juumut, sëñ Ibrahima Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa moo fa njëkk a ñëw, gannaaw ba Cheikh Mahamadul Mourtada, ci ay doomi Sëriñ Tuubaa yi ma xam. Ñi ci des ñëpp, muy doom yi ak sët yi, ñëwuñu Mayumba. Kon ñooñu sëñ bi da leen a tànnul. Kon ñooñu dañoo bokkul ci ñu gën fa ci fa ñu bokk. Kon mbokk mi, boo ñëwee Mayumba, ñëwal Mayumba, waaye bul duural Serigne Touba. Serigne Touba bindul, Serigne Touba waxul la, ndax gisoo ko ba mu naan la ñi fi ñëw maa leen di tànn, maanaam askan wu ne wala bokk yu ne ñi ci gën laay tànn indi leen fii. Ndax njabootu Sëñ Touba gii ma wax ni ñëw nañu fa, la leen jiitu borom Daaru Muxti bi sëriñ bi bàyyee woon njaboot gi, sëriñ bi ñibbisi na, borom Daaru Muxti toogaat 40 at doog a wàcc ab liggéey. Kon borom Daaru Muxti de Sëñ Tuubaa tànn ko ngir mu dem Mayumba. Maam Cheikh Anta mi ko fekke woon Gabon it, Lambaréné la ko fekk, waaye du Mayumba. Kon sëñ bi tànnu ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ bi da koo tànnut. Bu dee ci seex yi, sëñ Issa Diène ak mag ñi toppoon sëriñ bi yépp, kon sëñ bi da leen a tànnul ngir ñu ñëw Mayumba, wala dañoo gënut fa ñu bokk ba ñëw Mayumba. Kon sa wax jooju wax yu garaaw la te tegoo ko fenn. Bëgg a yëkkati sa bopp rek moo tax nga wax loolu, waaye li nga wax teguwul fenn. Kon nag la ma waxoon ca ndox ma rek moom laay waxaat fii. Waa Gabon yi jokkoon na ma ak ñoom, xamal nañ ma ni moom jëmm ji kat daaw la mas a ñëw Gabon. Ñëw daaw Gabon nag, xam fa loo xamante ni ña fa dem lu ëpp 20 at. Sëñ Fallou Bousso Tamba nekkoon na fa. Spécialité mooy le séjour de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon. Nekkuk sëriñ bi Gabon mooy spécialité sëñ Fallou Bousso Tamba. Ndax loolu mos ngeen a dégg mu wax ko, wala mbokk mi fa dem daaw ak ren dafa bëgg a xam lu fa sëñ Fallou Bousso Tamba xamut? Ña fa nekk di fa dund, am na ñu fa def 30 at wala 40 at wala 10 at sax. Ndax moom mi fa dem 2 at dafa bëgg xam lu ñu xamul ñoom ñooñee? Kon nag waa Karawaan Mayumba day wàcc nañu, dégagé nañu seeni responsabilité. Wax nañu ni mbokk mi moo yor ku koy filmeel, mooy dem di filmeel boppam di ko tasaare. Li nga xamante ni mooy li leer nag, képp ku yaakaar ni Serigne Touba mën nga ko nax, Déedéet, Sëñ Moussa Ka nee na Sëriñ Tuuba mu ne su ko nax, mu ne su ko njublan, ku tawlu day tex. Bëgg a wone Sëriñ Tuuba, bëgg caa wone sa bopp munta nekk. Wala li sëñ Maam Mor Mbàkke moom Cheikh Mamadul Mourtada di wax ni bu fekkee nit ki dafa jël dara muur ko ni la sëñ bi laa fi muur, muuri ko ba xool ko ba xam sëñ bi wala déet. Dafa am ñuy woote ci sëñ bi ngir wane seen bopp. Waaye moom mbokk mi dégg naa ko ci beneen vidéo mu wax ni ñi ma àndal ñëw fi yépp, maanaam man maa leen dominé, day mel ni mennu man maa fi nekk. Loole nag la ko waral mooy TikTok. Yor sa compte TikTok, yor sa caméraman bu lay filmel, ngay dugal ci sa compte, wone woo sëñ bi, sa bopp ngay wone. Yaa ngi def marketing, yaa ngi def publicité pour li ngay yëngu boo dellu see Sénégal, nit ñi bàyyi la xel. Ndax ci biir vidéo yépp mi ngi wax ñi koy tasaare, partagé leen ko. Am na vidéo bopp maa ngi ko def di wane ni fii lañ jox sëñ Tuubaa, fii la ñu doon teg xeer wi. Bu ma ñëwee Sénégal, ku ciy dugal saw ñaq. Dégg ngeen waa Gabon nee nañu laaj loowuñu ko, ndax ñoom laajuñu kenn. Saa bu ñu eggee ci war a laaj, danañ ko laaj. Kon nag mbokk mi na xoolaat boppam, ndax dafa am ñoo xamante ni li leen dal daa warta dal am murit. Am murit du loo ko jox ci sëñ bi rek mu jël, du loo ko wax ci sëñ bi mu gëm. Soo muree mbir ni sëñ bi, na ko muri xool ba xam sëñ bi wala déet. Ndax vidéo yi ma yónnee yëpp dama ca gis ci commentaire yi ñii naa ko jooyloo nga ma, ba ma la déggee damaa jooy. Te jooy yooyu ñuy jooy, gëm li muy wax, yaakaar ni lu nekk la, moo ko waral. Am murit nag wërta mel noonu. La Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon, Yàlla doon ko sunu borom fayal, murit wërta doon aw xob, aw ëkk la war a doon. Aw xob mooy def lu ñëw rek yóbbaale ko ba mu dugg ci kàmb, dootu fa mën a génn. Waaye bu fekkente ni dangaa doon ab murit, dangaa war doon ak ëkk, ndax ëkk moom bu ak saaxun ñëwee mënul ci moom dara, mënu ko faa jële. Ak saaxun aw xob la mën a jël dugal ko ci pax moom, dootu fa mën a génn. Am murit nag noonu la war a mel. Suñ la waxee ci sëñ bi, da ngaa war a jëfandikoo sa xel ba xam lii mën naa nekk wala déet. Waaye wan la as ngarab naan la lii sëñ Tuubaa ko fi jëmbatoon di ko suuxat boobaa léegi di 129 at, nga wàññi ko bëgg koo gëm ba di ca jooy, jooyoo ngir sëñ bi. Xañ na sax sa gëm-gëm ci sëñ bi, waaye jëfandikool sa xel ba xam loolu war naa mën a nekk wala déet. Kon mbokk mi, dégg naa nga naan le 31 juillet yaa ngi jëm Ndar. Ndar sëñ bi def na fa 37 fan. Maa ngi lay xaar nag. Nii nga def Gabon, boo ko defee Ndar, wax fa lu dul noonu itam, te muy lu ma xam, ndax man sunu borom dafa dogal dama allergie. Allergie laa def ci dégg nit ki wax ci Sëriñ Tuubaa lu dul noonu, ma xam ni du nii ba noppi di ko seetaan. Ku weddi laajal ñi fi doon sos ba ñu dajalee 80 sëriñ ak ñeent Ndar, ñu di leen def loolu lu àndut ak lislaam, lu lislaam nunguwul, ñu bëgg ni ñëpp dañ ko def ba mu des Sëriñ Tuubaa. Mais koo ni sëb sëriñ def na ko, bu la ko delloo, kon yow yaa wax sëb sëriñ lu dul noonu. Waxoon naa ko, sëriñ bi soxlawul publicité. Dafa am Sëriñ Moustapha Salih wax ju am solo ju mu waxoon ci wane ni Sëriñ Tuubaa moom propagande, ndax nee na xasida yi mu bind su doon propagande da koy bind ci wolof, waaye ci arab la ko bind, te ñi ëpp ci murit yi dégguñu arab, te ba mu ko bindee ba noppi it génnewu ko tasaare ko, da koo denc. Kon kooku propagande wutul ku ko defal publicité. Njaay mu lamb rek ngay dégg ñuy publicité, kenn déggagul ci rajo bi ñuy publicité suukar wala ceeb wala diw, ndax yitte woon nañ ko ba fu mu nekk danañu dem jënd ko. Li lamb rek moom la ñuy publicité. Sëñ Tuubaa nag lambut bañ koy defal publicité. Sëriñ bi moo wax ni kiraamati xatt yeddi, moom nee na kiraamaam mooy mbindam. Sëriñ Tuubaa dafa am lu daje ci moom. Sëriñ Tuubaa du tiit, Sëriñ Tuubaa du damu. Soo demee ci Jasaaw Sakorul Xatuuf, doo gis fenn fu Sëriñ Tuubaa di bàkkoo naan maa def nangam, maa def nangam, maa def nangam. Maanaam kiraama yi mu def ci yoonu géej gi yëpp, day waxtaan ak i mag, nettali leen ko ba ci julli géej gi, ñooñaa ko nettali. Waaye Sëñ Tuubaa bokkul ci ñiy ndamu Du taxaw mukk di bàkku naa maa def lii wala def maa def lee. Kon nag suñ ko bëggee wutal loo xamante ni bii day tax ku bokkul ci yoon wi dégg ko ni dégg leen murid yi rek, mbokk yi, nanu moytu loolu. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm. Li may def nii du bari ay wax de, ndax mbokk mi li mu def ci ay vidéo daa bari. Bépp vidéo bu ma ci gis nag te mu wóor ma ni lii mu wax nekkul, danaa ko jubbanti, xamal ko ni ko lii nga wax wóorut. Te it du man, ndax ña mu fekki woon muy ña organisé, dégg ngeen li ñu waxal seen bopp. Lii waa ji di wax boppam la engagé wala engagé, waaye ñoom engagé wu leen. Maa ngi leen sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.